Ak xasida Nuuru Daay na geeg Mafatihul Bichri gi nga xam ne àndee na ko. Mbàkke, firndeel googee rek ne darsu boobee de fàttewuñ ko te ñoo ngi koy jàng saay su nekk, ba waral na gox bu nekk danañ def suñ kéem kattan ba ay bis bu nekk ñu jàng fa ay kaamil, jàng fa ay xasida ba mu toll ci lim bu yaatu. Waaye loolu dañ koo takkaat bu mu mat, ñu def ko àddiyee jëmale ko Mbàkke ngir nga gën fee yàgg. Santaan nañ bu baax nag, ndax sa liggéey bii de Mbàkke bu doon ab xare la, fas yéene nañ koo ànd ak yow nekk ca kanam, yoral la drapeau bi ba nga gën cee am ndam Mbàkke. Loolee rek mooy sunu bëgg-bëgg. Foofu nañ jëmm yi, yitte yee, xalaat yeeg bëgg-bëgg yi, jël ruu gi teg ci Mbàkke. Kon nag sant nañ bu baax a baax a baax ci sa liggéey gii nga xam ne yaa ngi koy woote tañ bokk ak mboolem murid. Xelkom gi nii ñuy waajee di ñëw ci ziyaar bi, noonee la ñuy waajee di dem wuyu ji Xelkom gi. Kon ñoo ngi góorgóorlu ci lépp loo xam ne rek xam nañ ne buñ ci nekkee rek dab ci sa bëgg, te loolee rek mooy sunu yitte. Kon nag mbooloo maa ngi nii Mbàkke, jublu si na la te dootuñu dëpp, dëgmal nañ la te dootuñu dëpp. Mbàkke, dañoo bëgg a taqoo ak yow ba faw, ñu bañ a tàqali ko ba faw Mbàkke.